Khalifa yow da nga am loo wax, yow Khalifa rappeur gën la fuuf. Yow kooku nekk góor Yàlla mosu fee nekk di tàllal loxo, yow tàllal loxo nga nekkee woon Sénégal.
Naby Vision.
Wër di dem ci bureau yeeg ci directeur yeeg ministre di leen ñaan. Khalifa nekk di xeexal askan wi, nga bëgg a nekk fee nga nekk taf ko di yàq deram. Yow Khalifa gën laa nekk champion, gën laa nekk bañkat, nekk di dénoncer ay ñaawteef yoo xamante ni bi dañ ko def ci réew mi. Nga naan da ngay yàq deram di am ñooy waay yow. Yow nun dañ laa faale. Yow ngay tàllalkatu loxo, tàllalkatu loxo ñun mën na noo wax lu mu gëm. France boobu nga nekk taxawaalu rek nga fa nekkee, parce que ku waay yow fii lan nga fi nekkee woon tàllal loxo. Yow war ngaa mën nekk fi naan da ngay yàq deru Khalifa rappeur. Yow Khalifa di bañkat yore drapeau bi nga nekk di am looy expliquer, yow noppi.
Président Ousmane Sonko, ñu ngi ñaanate ndimbal encore te Yàlla rek a tax, ndax yow ci dëgg rek ngay àtte. Président Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi ñaanaat encore ndimbal te Yàlla rek a tax, xam nañ ne ci dëgg rek ngeen di dox. Waaye Khalifa rappeur deful dara loo xamante ne rek war nañ ko mën a dugal ci kaso bi, wax dëgg fa Yàlla.
Naby Vision.
Defu fi dara loo xamante ne rek war na mën a tax moom Khalifa rappeur ñu ne ko raaj ci kaso bi tëj ko fa. Du dëgg du yoon. Ñun lii lañ doon xeex mooy justice bi, justice bi nga xamante ne warul def di n'importe quoi. Loolu lañ fi xeex ba jëlee fi Macky Sall. Donc nag justice bi fi nekk ñu ngi leen di ñaanaat rek ci njëkk ak teraanga, ndax xam ngeen loi du dëgg, waaye ñu ngi ñaan Yàlla loi bi teg leen ko ci yoon, jaare leen ko ci yoon. Ndax nag Khalifa rappeur mi wax dëgg fa Yàlla waxu fi loo xamante ne amul keneen ku ko fi wax lu gën a garaaw lu Khalifa wax. Am na fi, am na ñoo xamante ne wax nañ fi lu fi gën a doy waar, te ñu ngi fii, ñu ngi leen bàyyi biir Sénégal ñuy lëmbee di def lu leen saf. Mais Khalifa rappeur daal moom mooy ñaaw yaay. Déedéet, nañ àtte yoon rek. Moo tax ñuy ñaan premier ministre Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne leen nañ wax ak ñi nga xamante ne mooy justice bi, ñu mën a teg lépp ci yoon. Khalifa rappeur ñu libéré ko, bàyyi ko mu dem yoonam, ndax nag am na ñu fi gën a garaaw Khalifa rappeur, ñu fi gën a wax lu bon te ñu ngi fiy toog. Benn xale bu jigéen a ngi nii, Ousmane Sonko la daggal saagay ndey, kooku tey ca kaso ba la waroon a dem. Saagay ndey la def en direct, ñëpp di ko seetaan.
Naby Vision.
Tey mu rectifier erreur am naan dafa juum, nañ ko baal. Kenn du ko baal, te kooku dañ ko war a topp yoon. Bu nekkee dëgg rek la, dañ ko war a topp yoon. Donc libéré leen Khalifa bi, Khalifa rappeur, libéré leen ko, libéré leen Khalifa rappeur, wax dëgg fa Yàlla.
Salaam salaam gars yi, patriote, maa leen nuyu di leen siyaar. Khalifa rappeur, man su nekkoon maa yow, gi nga boo jugee si lii plainte bi Demba Ka plainte la, boo si jugee da ngay toog wax si leneen. Fii temps bi li nga si war a wax bëri na. Président Diomaye Faye moo fi taxaw ne képp ku gis koo xam ne dafa luubal àllu réew mi, soo ko mënee dénoncé na nga ko dénoncé, te boo ko dénoncé dañ la protéger. Mais yow imaginel yow ñoom bi fi régime bi toogee ba léegi, ñaata yoon la la fi plainte, ñaata yoon nga wuy ji cybercriminalité, te li nga fa wuy ji yëpp amul ku si taxaw soutenir la. Lépp yow yaay dem ak say moyenu bopp. Demba Ka war na mën a sàcc suñu àllu réew, sàcc suñu suuf réew, ba pare doonoon xaritu Macky Sall, doon xaritu Marème Faye Sall, taxaw di la porter plainte. Ñoom déggoo kenn ku si génn wax. Ñi déggoo loo ma la yow lay sàkkatoo.
Naby Vision.
Fii déggoo loo ma la, li nga war a wax si réew mi bëri na, li nga war a wax si réew mi bëri na. Bàyyi leen ak seeni sàcc, ñoom ñu fexe ba seetlu leen jàppee. Ñun xamal la leen mënoon si ñoom, fal leen, gunge leen ñu teg projet bi, egg kii eggale projet bi. Ñun loolu lañ mënoon si ñoom, mais mënuñ ñun buñ génnee di leen dénoncer seeni sàcc ak seeni raykatu nit, ñun ñu ñuy plainte, ñun ñu dem di wuy ji, ñoom ñu toog fi ñu toog. Ñoom ñoo taxaw fii bi campagne, ñoom ñoo taxaw signé ko, ñoom ñoo taxaw campagne loolu ne bis bu leen falee, dinañ jàpp sàcc yi, jàpp criminel yi, waaw, jàpp képp ku fi doon def ay ñaawteef. Kon yow tey munoo taxaw xoolal di dénoncer Demba Ka mala sam waay ba ay plainte leen si fekk nga war a wuy ji cybercriminalité, ñoom ñëpp toog seen ruq, kenn génn si wax si. Dañ lay sàkkatoo, ñoom ñoo yor réew mi, yow yoroo réew mi, ñoom ñooy fayeku, ñoom ñoo yor seeni poste ministre ak seeni poste, waaw, directeur.
Kon nag déggoo lu ma la, ñoom nañ defar, ñoom ñoo war a defar réew, mais pas yow. Bu si sonal sa bopp di si wax, waaw, di si dénoncer ay nit ñu lay jàpp di la plainte di la kii. Ñoom waaye man la sax waaye wala ñoom jub jubal jub jubal jubantu bi ñun si ñun lañ ko bëgg a tourné. Yow benn nit ku ndaw koo xam ne waaye matul sax gontu, mi ngi fi chaque jour toog si plateau yi di wax lu ko neex, di def lu ko neex, kenn defu ko dara. Abdou Nguer nga xam ne sax matul gontu, xaaju gontu sax matu ko, lu ko neex lay yàq régime bi. Mel ni ñoom dañ ko ragal, wala yéen da ngeen a ragal Abdou Nguer. Xam nga ni tey bu ngeen mënee tourné di ñuy porter plainte kii nu mu tudd Khalifa rapport, ngeen taxaw neutre si.
Naby Vision.
Kon yéen li ngeen woote, li ngeen doon wax, li Diomaye doon wax, loolu da ko doon defalee sénégalais rek, mais loolu mu doon wax nekkul. Moom moo Diomaye moo fi taxaw bu dëgg nga fii amul déggoo lu ma la Pastef ngay jàppale, amul Pastef nga bokk, amul patriote nga. Bu dëgg taxawee dañ koy wax. Diomaye moo fi taxaw ne ah képp ku fi dénoncé nit dinañ la protéger. Kon tey la mooy ndeyu ah Khalifa rapport am ay dëggam, gis loo xam ne man la sax waay mi ngi si réew mi te tegul fenn, mu dénoncé ko, ñu koy plainte, yéen ngeen toog neutre. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax, affaire yi noonu la demee. Affaire yi ngeen teg ko si yoon, seen jub jubal jubanti bi ngeen woote ah ngeen yemale si sénégalais yëpp. Mais yéen seen noonu barki démb ngeen jàpp di leen protéger, ah ñun ñi nga xam ne ñooy wax du dëgg, ñoo àndandoo yéen di leen xeexal, ah ngeen bëgg ñoo def benn espèce su clochard, bëgg ñoo teg ay vaurien. Ñu duñ ay vaurien de, bu dëgg taxawee dañ koy wax. Affaire yi noonu la demee, teg leen affaire si yoon. Khalifa rapport nag man yow laay waxal, gis nga bu nekkoon maa yow, barki Serigne Bamba, sama yoon nekkatul si ku sàcc ak ku sàccul. Ñoom leen dénk réew mi, bu réew mi baaxee ñoom la, bu bonee ñoom la. Ñoom nañ génn di dénoncer seen bopp, di jàppal seen bopp. Affaire noonu la demee. Bu fi dénoncer ñu lay jàpp ak di la jàppanteloo ay police ak gendarmerie, loolu tegul fenn, da nga yor ay mbokk. Affaire noonu la fa demee.
Mbokki patriote di mbokki sénégalais yi, bégg leen, siyaar leen, ñaanal leen jàmm, di apporter surtout sunu mbokki patriote yi nga xam ne caabi daf leen féete ginnaaw ci ne dañoo diffamé ay nit, ñu yóbbu leen ba jàllale nañ leen. Ñun nag ñoo woote jub jubal jubanti, ñoo ko wax, waaye ragal féete day xañe wërsëg. Àdduna ku fi nekk wut foo far. Yéen ñi nekk ci kaw, faral leen ñi nekk ci internet bi di leen jàppale, na leer.
Naby Vision.
Faral leen ñi nekk ci internet bi di leen jàppale. Bu dee diffamé kese, ñi war a fanaane prison moom bari na. Bu fekkoonte ne tey dafa am ñu diffamé, ñu yóbbu leen ñoom ñëpp, garaawul. Ak Khalifa rapport mi buñ ko yóbboo ñun ñëpp dañ naan ceel. Mais nag bu dee dëgg rek li Yàlla bëgg a dégg, dëgg gi moom dëggut suñu borom la. Ñi fi diffamé dafa bari lool lool lool, te gisuñu ci benn suite buñ leen yóbboo. Kenn ku nekk ma nga këram toogi. Lii nag day taxaw ab taxaw taxaw seetlu. Waxuñu lu neex nit, waxuñu pour nit kontaan, dinañ joxe suñu xalaat. Ku ànd ak ñun ci lu nu wax baax na, ku àndut ñun tamit nga contre ñu, amuñu problème. Mais li ma leen mën a garantel mooy àdduna nit dafay mënta nekk te faroo. Ku fi nekk wut foofu far, ragal féete day xañe wërsëg. Faral leen jeunesse patriotique bii di défendre projet bi, ndax bis bu ngeen leen faralut, opposition bi ñoo ëpp réew mi xaalis. Giñ ñaa ci jëmmi yonante bi, dañ leen di lem yéen ak li ngeen jot a dajale xaalis lekk leen. Ay opposition saay saay lañ jàkkaar lool. Te bu fekkente mënuma comprendre ay Madiambal Diagne ak Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck ak Ahmed Ndoye ak benn booy bu ñuy wax Ahmed Ndoye dafa damm nit, dara fekk ko ci 15 jours lañ ko jàpp. Kii dafa diffamé, d'accord, loolu baaxul, mais nag jarul ngeen di ko téye. Nee leen ko bu mu amati, mu dem ñibbi. Bu prochaine fois képp ku ko war a def, nga teg ko ci lu leer naññ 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 naññ, parce que bala nga taf nit tamit amal ci moom ay preuve. Preuve yi bu dee 10 yóbbul wi di boo demee am foo jàpp, mais boo tafee nit surtout di wax yu mel noonu te amoo ci preuve, day compliqué. Mais loolu taxul ngeen koy jàllale, warut a tax ngeen koy jàllale. Ñun ñoo woote jub jubal jubanti, ñoo ko wax, bëgg nañ réew mi changé.
Naby Vision.
Mais ragal féete day fañe wër, day xañe wërsëg. Luy problème bi, faral leen ñi nekk ci internet bi di leen défendre, na leer de. Bis bu ñu découragé wala ngeen di wax bañ tëj ñëpp, wala tamit dana tax booy ragal, day xalaat, dañuy xalaat ne képp ku feex ñu tëj la, da ngay dem noppi nekk ci li nga nekk. Te boobaa barke yonente Yàlla Muhammad, ñi nekk ci opposition bi dañ leen di lekk. Dama leen wax lu leer nañ, ñu bàyyi ci xel bu baax. Ñun duñu booyu kenn, ñun bu ñuy doon booy, booyu procès bi la ñuy doon, di dund patriotisme, ànd ak yéen combat bi. Mais xalaat leen ne bi mu méttee dëgg, jeunesse patriotique bi ñoo sampoon ba mu teeng, joxe seen bakkan yii, tuur seen deret ci kaw tali bi, ñu gañe ñun ñëpp àndandoo. Révolution bi encore une fois ñun la ak yéen. Kon Yàlla na réew mi am jàmm, Yàlla defal ñu tawfeex bu baax. Jàppale leen Khalifa rapport mu génn dem ñibbi. Bu dee diffamé kese lañ ko bëgg a jàppe, ñi lañ jàpp ñëpp ñu xam ne kon 1-1 la wala 2-2, mais mu diffamé du yoon. Ngeen bëgg koo jàllale fan ay Rëbës ak yu ma xamul. Nit ñi dafi diffamé Madiambal Diagne mel ni ma moom nit ñi chaque jour muy traité nit ñi di lu ko saf, chaque jour mu dem añi kay ceebam këram. Lan mooy problème lu nekk ci ginnaaw? Nañu jàppale Khalifa rapport mu ñibbi. Diffamé jarul ngeen di ko tëj. Réew mi am na foo xam ne dafa nekkoon, war na faa génn. Jeunesse patriotique bii dañoo bëgg réew mi.
Bëgg réew mi ñu jàpp, kenn ku nekk am na ci loo jàpp, ànd ak yéen procès bi. Bàyyi leen ko mu ñibbi, wala bu ngeen ko dugalee ngeen dem jëli ñëpp ñu dugal ko, ñu yem ci ñun ñëpp. Réew mi lañ fi nekkal de, góorgóorlu leen, ñoo woote jub jubanti, waaye ma ne ragal féete day xaje wërsëg, àdduna ku fi nekk far.
Constat bi ma def ci
Naby Vision.
justice bi ni muy doxee, dafa mbir yoo xam ne lu jara taxaw seetlu ko. Bu ñu jëlee mbiru Khalifa rappeur, parce que Khalifa rappeur ñëpp xàmmee nañ ko ci patriote yi, gënoon na fës ci campagne yu Abass Fall. Ñu gis ne diffamation bi dox ci digganteem ak dem Alaaji Demba Ka ci instruction la mujjee, muy maanaam enquête bi day continuer. Ci beneen boor bi ñu gis que ne yeneen diffamation yi da ngay wuy ji convocation ñibbi sa kër, wala nga dem ñu placé la, ñu yóbbu la flagrant délit, maanaam taxawal la ci semaine bi, àtte la nga dem, soit nga tëdd wala nga dem sa yoon. Bi ci gën a fës mooy mbiru Ameth Ndoye ak ni mbir bi demee yépp ak tuumal yim ci tuumal police, ñu yóbbu ko flagrant délit, daan ko 15 jours. Ñi xaw a jaxase sama xel yi mooy ñi nga xam ne ràññee nañ leen ci wàllu opposition bi.
Naby Vision.
Mbir yi mën na gën a gaaw, gën a woyof ci ñoom, mais bi mu dalee ci ñi féeteeg ñi yor nguur bi, dañ gis ne am na diis diis buñ ci sentir. Jàngat bi mooy lan? Ndax dañuy natt ngëm-ngëmu gaay ci woote jub ak jubal ak jubbanti bi, ndax lu dëggu la ci ñoom? Parce que nit moom boo koy natt ci mbir bu muy wootee, booy dal ci njabootam na gën a diis que booy dal ci keneen. Su boobaa di nga xam ndax ngëm-ngëm bi dëgg la wala ngëm-ngëm bu woyof la. Laaj bi mooy est-ce que jar na ko? Est-ce que war nañ yëgg foofu? Suñu dellu ci gannaaw régime Macky Sall, ñaaru mbir la doon doxee: le bâton ou la carotte, maanaam dañ lay ger wala ñu menacer la. Est-ce que loolu amul njeexintal ci ni justice waree doxee?
Naby Vision.
Boo xoolee administration Sénégal en profondeur, li ci ëpp yëpp mooy régime bi fi jógee ñoo leen fi nommé. Est-ce que jotul ñu gën a raxas en profondeur bala ay sabotage di am ci liggéey bi? Parce que bu nit ñi commencé dugal seen bopp, ñun ñoo xeex, ñu ñu doon toroxal, di ñu sonal ci wàllu police ak wàllu justice, tey ñu ñëw ba pouvoir ñu continuer di ñu sonal, di ñu toroxal ci wàllu justice, est-ce que du jur ay frustration ak leneen ak leneen? Ñi nga xam ne li ëpp ci Sénégal yi, plus de 54% ñoom la ñu votel, ñoom ñoo war a bàyyi xel ke ne ña leen doon xeexal sonn nañ ci loxoy police ci jamono Macky Sall, sonn ci loxoy justice ci jamono Macky Sall. Maanaam racine yooyu des tey ci administration bi, mbaa duñu continuer sonalaat patriote yi? Ab laaj la.
Naby Vision.
Balaa ñuy yëgg nag ci xel yi di jaxasoo, xol yi di yëngu, ñi yor bale bi nañu bale mu gën a gaaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Sama kàddu tey yi nag, kàddu yu may jëmale ci ministre de la justice la ak premier ministre, son excellence Ousmane Sonko, mi nga xam ne mooy njiitu parti bi di Pastef. Seetlu nañ jamono ji xale yi Pastef yi ñuy jàpp di leen tëj ci kaso gi ci ay déformé yu ñàkk fay dafa bari, ku mel ni Khalifa rapport ak ku mel ni ñeneen ak ñeneen, ci ay détails yoo xam ne détails yu ñàkk fayda la. Te man mii di Cheikh Tidiane Niass Dem naa cybercriminalité plainte nit koo xam ne dafa ma daggal saaga, diffamé ma, wax ay wax yu ñaaw jëmale ko ci man ak sama waajur, te kenn dossier boobu kenn waxaatu ci kenn. Ba tey maa ngi ak citation bi ñu ma joxoon, waxuñ lu jëm ci loolu. Léegi dañuy laaj ndax réew mi la fi nekkoon mooy continuer ba tey wala dañoo bëgg changement. Xale yi nekk Pastef ñu leen di jàpp ci ñàkk fayda ak ci ay défarmé, na arrêté.
Naby Vision.
Parce que nag mu neex ak mu naqadi, xale yooyu ñoo doon défendre projet bi, ñoo génnoon di xeex ngir projet bi am jàmm. Dëgg la nag, ñoo wax rupture, changement, mais nag mbay sa wew tànk. Boo fekkee rek ne changement ci biir loola, ñenn ñi di gaaw di profité ci biir changement yooyu di jàpp xale yi Pastef yi di tëj fa mu jëm, wallahi du sax ñax, du sax ñax. Liñ doon gis ba taxoon ñu ñeme nekk ci projet bi, waay waay waay, nañ continuer ci loolu, ñu protéger ñi nga xam ne ñoo protéger woon projet bi. Mais protéger wuñ ñi protéger woon projet bi. Yaa ngi dégg benn ñaareel ba am ci ministre yoo xam ne bu démb doon tey pour nga génn campagne dugg ci àll bi wax ak nit ñi dootoo ko defaat, parce que bew nañ bew goo xam ne jegewuñ benn benn patriote pour mu mën a wax doléance askan bi ak àll bi nga xam ne demoon nañ campagne leen ci suñ alalu bopp, campagne leen ci suñ jotu bopp, campagne leen ci suñ patriotisme ak suñ bëgg réew mi, te xaaruñu woon dara ci parti bi ci loolu. Tey ministère yooyee ñi dëkk ci àll bi pour ñu wax ñu seen jafe-jafe ñu jot ministère yooyu sax problème la. Ñoo gën a bew ministre Macky Sall yi ak yeneen ak yeneen yu ñu mën a wax ak yu ñu mënta wax. Kon tu arrête, il est temps mu jot ñu arrêté, ñu rajo delluwaat ci askan bi, ñu rajo demaat xool ñi nga xam ni ba mu méttee dañoo tayle seen life ngir lan?
Naby Vision.
Ngir projet bi jàll ci jàmm. Président Ousmane Sonko, waxal ak ñi nga xam ne ñoo jiite justice bi ak sa yenn ministres yi, ñu wàcce seen bopp. Xale yi Pastef yi ñu jàpp di leen tëj, di leen buntu xatal, na arrêté, parce que lii fa mu jëm ndox du fa sax, fa mu jëm ndox du fa sax. Ñi nekkoon ci système bi nekk ay sàcc war nañoo mën a jàpp ay nit ñi nga xam ne ay góor lañu set wecc daan défendre askan bi di leen tëj. Pour lan? Pour lan? Pour lan? Soppeeku teel na, teel na trop. Na arrêté, na arrêté. Kum neex nag parenthèse suñu wax nu mu la neexee, mais dëgg ñun buñ ko déggee te gis ko dañ koy wax. Khalifa, ñu ngi sa gannaaw di la soutenir, parce que ñun ak yow ñoo daan wàcc ci terrain bi di xeex campagne, ñun ak yow ñoo doon ànd, ñun ak yow ñoo doon changement di sensibiliser nit ñi. Kon tey dañuy nekk sa gannaaw suba ak ngoon ak mboolem kuñ jàpp ci lu nekkul dëgg ci ay déformé yu ñàkk fayda yooyu noonu. Nañ bàyyi boy yi ñu génn. Lii nag moom la Macky Sall commencé woon, sale boulot yi lañ ko commencé woon ci yenn ministère yi, ñennam yi di ko def ci suuf ba askan bi génn ci moom. Sale boulot yooyu lañ bëgg mu arrêté, ñu bàyyi xale yi Pastef ñu jàpp di leen tooñ di leen tëj.
Naby Vision.
Du dëgg du yoon. Ku ko wax ak ku ko waxul nag moo fi nekk. Ñun politique luñ kenn ci lu ko neex, dañuy politique ci dëgg ak siratal mustaqim. Jërë ngeen jëf.